Salaamaaleykum téléspectateur IRA TV, ñëwaat nañ ci suñu émission bu mag bi ci télé bu mag bi di IRA TV, muy émission xawaare Kër Laty Faye. Tey nag dañu am émission spéciale xawaare parce que suñu frère Mor Ndiaye, artiste bu Route de Boune, mooy def son quatrième anniversaire, en son huitième anniversaire fii ci Route de Boune. Donc moo tax ñu déplacé IRA TV yëpp parce que Mor, il fait partie de IRA TV, ci groupe bi la bokk. Kan nag Mor, li ñu njëkk a laaj rek mooy chaîne bi, dama ko ci chaîne bi, yaa ngi ci préparation yi. Nan la tey anniversaire, sa huitième anniversaire bi, nan la def ci yow tey?
Waaw, avant tout d'abord, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen di nuyu ndeysaan, di leen baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp ci bis bi ñu jógee ak koor gi ñu jógee. Di wax ni koor gi ñu jógee, lépp lu ci waay ñaan, Yàlla na ko Yàlla yokkal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni Assane, damaa kontaan tey.
Yëkkati ko tuuti rek, waaw.
Assane, damaa kontaan tey parce que lii IRA TV defal ma tey dafa rëy ci man. Huitième édition tey, xam nga IRA TV bàyyi lépp, débloqué mat moyen, bagage yeeg yëpp, ànd ak équipe bi ba yëpp, ñëpp a mat, ñëw tey pour couvrir sama huitième édition anniversaire. Dafa fort ci man. Di wax ni Sénégal nañu jàpp IRA TV, dañu xam ni IRA TV du télé bu ndaw, télé buy dem la. Waaw, di wax ni tey bisu tey bi nag, Assane, sama yaram dafa daw. Sama yaram dafa daw ndax waa Boune dañ ne ma dama tëdd nelaw nga noppal, ñu gérer lépp, ñoo ñëwandoo presque. Gis nga, ñoo fekk lépp pare. Mention spéciale ak waa Boune, mention spéciale ak sama xale yi nekk fii Boune, jigéen ñi, jeunes yi, góor ñi, maire ñi xam dañuy ñaan, paa yi. Man seen doom, aw ma ku dul yéen. Gis naa ñaan yi, gis naa lépp te aw ma seen fay. Waaye di wax ni nag, yéen a ma nekkal ci naaj bi, waaye man dinaa leen nekkal ci kër gi. Waaw, te incha Allah seen xol dina seen, di ngeen xam ne am ngeen doom, di ngeen xam ne am ngeen doom.
Mais Mor, j'espère bien que anniversaire yi nga mos a def yëpp, fi nga ko mos a defee ci Route de Boune, mosoo ko déplacé pour jëm ay Sorano wala nga jëm Grand Théâtre wala?
Non, anniversaire yëpp fii laa ko defee Boune. Fii laa ko defee Boune, fii Boune, première édition jusqu'à huitième édition bi yëpp fii laa ko defee. Mais nag tey bis bi dafa spécial parce que Yàlla dafa def tey jii dama doon tudd sama doom. Yàlla def bi ñuy préparé anniversaire bi, dem ba ci ba mu des une semaine, soxna si am doom.
Ndeysaan.
Muy góor.
Waaw, teranga la.
Xam nga tey bisu tudd bi ak bisu anniversaire bi nekk benn bis.
Ndeysaan.
Ma tuddee ko sama papa. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko fa mu nekk, Yàlla xaare ko àjjana, oyofal suuf ci kawam ci barke Seydina Mohamed, ak moom ñam fa fekk ak ñam fa fekk yëpp ak mboolem jullit. Assane, dama kontaan tey.
Ndeysaan.
Assane, tey bis bi dafa rëy ci man tey. Waaw, dafa rëy ci man.
Waaw, mais Mor, xam nga tey ji bu Yàlla dogalee ngay def sa anniversaire, sa soxna am doom en une semaine avant l'anniversaire, Yàlla def ngay tudd ci bisu anniversaire bi ngay ngénte, je nga tudde waat ko sa papa, kan loolu yaakaar naa ni loolu teranga la.
Sant Yàlla rek, teranga la, sant Yàlla. Te di loolu lépp suñu borom di ko delloo, dinañ ko delloo yéen waa IRA TV, di ko delloo waa Boune, ndax aw ma seen fay. Ndax bu dee man ak man kese dara du baax, mais yéen ñi nga xamante ni jàpp jëm ju ñàkk solo ji, valoriser ko ba ñëpp mën ko bëgg, kooku dama leen ciy defal mention spéciale. Aw ma seen fay, mais Yàlla mi am fay, Yàlla laa leen di bàyyil, Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Alxuraan. IRA TV balaa déwén mu nekk télé bu àdduna yëpp di suivre.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, am signal comme ñëpp, ñu koy jot fépp ci àdduna bi.
Mais j'espère bien que tey manifestation bi ñuy waajal tey, bi ñuy préparé, yaakaar naa ne tey Boune war na yëngu. Li nga répété tey.
Non, Boune moom incha Allah tey ku bëgg a dégg mbaa nga bëgg a gis, ñëwal fekk ñu fii tournoi Boune tey incha Allah. Ah, mi suñu kanam, bu ci kanamee incha Allah, li ci kanam raw li bët. Waaw, li ci kanam raw li bët incha Allah. Yàlla Yàlla loolu suturaal, Yàlla Yàlla laf cat.
La directrice, looy laaj Mor?
Waaw, tey nag xanaa ñu am mbégte ak kontaante. May wax déwénati Sénégal, déwénati waa diaspora, déwénati waa àddina, ndax tey defe naa ne bis bu rëy la, muy lendemain julli, mu nekk lu am solo. Ki nga xam ni mooy Mor Ndiaye, nekk artiste, nekk tamit animateur ci télé bi, di def lu am solo, macha Allah, borom doxantu. Defe naa ni mi ngi ci jéego bu am solo, mu am solo lool. Tey nag mu daal di dëkk Boune, daal di def sàjj lu mel nii, def tànt bu baax ci biti, ñu daal di dugg rek jàkkaarloog moom. Ñun dañuy am fierté ak kontaante di wax askan bi nga xam ne ñooy seetaan, nañu jàpp rek seen télé te xam ne IRA TV yéen rek la fi nekkal. Day dem rek jëli artiste bi, daal di koy pelloog moom, comme ni ko Assane di defee ci xawaare Kër Laty Faye. Waaye nag du yomb Mor, ñu gis ni ba nga ko dalee taxawal yàgg na, comme ni nga ko waxee Assane.
Waa Boune gi nga dëkk di fi yeewoo daal, fi nga tekkee, fi nga bëgg a defee sa vie yëpp, Mor, loolu lan moo la ko waral nga di ko def?
Waaw, boo seetloo Boune, xam nga tey Yàlla mooy def loolu. Ndongo Lo, Yàlla ko Yàlla yërëm, dafa am lu mu woy. Mu ne bul bëgg ci dëkk ba dëkk fa, bu la dëkk ba bëggee demal.
Dëkkal, waaw.
Macha Allah.
Looloo ma booleeg Boune.
Am na solo.
Waa dëkk bi ñoo ma bëggal seen bopp. Xaw ma lu dul delloo leen njukkal.
Dëgg la.
Ku ne xam ne ni huitième édition, 8 ans la. Ñu accepté ma. Chaque année bu jàll nga yaakaar nga ni du am, nga ni bii moo dàq bi passé. Kooku ñoom laa koy delloo. Boune daal damay ñaan Yàlla Boune raw Almadi, Boune raw bokk ci dëkk yi gën a màgg ci àdduna.
Mais looy wax waa diaspora ñi nga xam ne saa su nekk dañuy teewlu di seetaan IRA TV, fonk IRA TV, bëgg IRA TV, parce que li ma naan li mu saf ki ko macca ko xam, ba tax na IRA mu ngi ci jéego, mais diaspora dañ ko gën a fonk, dañ ko gën a bëgg. Looy wax waa diaspora?
Waaw, diaspora moom damay sawar wax ak ñoom, ndax diaspora ndeysaan aram kooku yow yaa ngi ci def lu am solo, di ci def émission bu mag. Profité di nuyu ñi nga xamante ni tey ñu ngi Europe, particulièrement France, sama sœur yi fa nekk ak ñeneen ñi nga xamante ne bépp sénégalais bu nekk France wala bépp africain bu nekk Italie, Espagne, Norvège, Suède, Suisse, ñu nekk Luxembourg, ñoom Ndeye Fatou, di nuyu waa États-Unis. Fàttewuma waa Afrique ñi nekk fii si diaspora Afrique bi, waa Mauritanie ñoom Yaajoor maa ngi leen nuyu, ay ñoom ay Jumel, xam nga, di nuyu ñoom Modou Kane waa Turquie, di nuyu ñoom Marème Lay, xam nga, di nuyu Mama Thiam, xam nga, ñoom Asundoy, tonton Moussa, ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora bi, ñoom Kineba. Su ma limee damay juuma, sama yaay yi nekk ci diaspora bi, sama sœur yi, sama xarit yi ak ñi nga xam dañuy topp IRA TV.
Macha Allah.
Ak ñi may topp, maa ngi nuyu ñëpp. Ah, sama tey sama xol dafa fees.
Macha Allah.
Sama xol dafa fees, sama xol dafa fees ba mënu
Ma bàyyi la ak Assane Faye rek mu daal di pelloo.
Mais Mor, vraiment tey kontaan nañu. Xanaa rek pour laajaat la encore, nan nga gisee émission bii di Xawaare Kër Laty Faye, nan nga ko gisee?
Waaw, xawaare moom dafa wuyu turam, ndax dafa nekk émission boo xam dafa judd rek màgg. Ku xool IRA TV, xool émission xawaare yi, archive yi, di nga xam ne xawaare du lu ndaw. Ay émission diaspora, li ci diaspora yooyu ay émission yoo xamante ni émission phare la, émission yoo xamante ni askan wi dañ ko war a déglu. Et puis partenaires yi, yéen laay waxal, yéen ñi nga xamante ni tey lu gars yi di seetaan wala lu gars yi bëgg rek ngeen accompagner ko, ñëw leen IRA TV ngeen accompagner émission yi fi nekk. Yéen sama partenaires yi, yéen laay waxal, ak yéen ñi nga xamante ne dañoo war a ñëw ñu liggéey. Dama bëgg tey ku ma ci bëgg mbaa nga bëgg avancement mondial, da nga ñëw jàppale IRA TV. Kooku message bu may lancé la tey jii sama bisu anniversaire, ndax ñun IRA la ñu am.
Am na solo.
Merci Mor Ndiaye. Émission Xawaare Kër Laty Faye nag mi ngi noonu. Ñëwaat nañu fii ci route de Boune, fekk si suñu frère, un jeune frère Mor Ndiaye, un artiste renommé. Boune gépp di ko jàppale, bëgg ko. Mais Mor Ndiaye, li ma la bëgg a laaj mooy fii ñu nekk nii actuellement, man mi ngi may jox tey ji Saly, mi ngi may jox Mbour, mi ngi may jox Ndar Géej, mi ngi may jox fépp. Mais fii fan la fi ñu nekk nii?
Waaw, ba tey fii yëpp Boune la, fii Boune la, ñu ngi tournal Boune, ah, ñu ngi fii tournal Boune, parce que Boune am na lépp. Mais Boune am na lépp. Damay faral di wax ne Boune manqué wul dara. Boune am na ay borom xel, am na ay nit ñu baax, ay personnalité. Boune am na ay kilifa diine, ay kilifa aada. Boune am na lépp, am na ay borom. Waaw, Boune laa mi ngi nii.
Fii kër kan la?
Fii sunu, maanaam dama naan sunu kër la, parce que maanaam sunu sama kër yaay la, sunu kër yaay la, sunu kër frère la, ndax fii Boune kër goo dugg dafay mel ni yaa fa sa kër la. Yow gis ngeen nii ñu ñëwee ci kër gi, ñii samay fans lañ, samay nit lañ, samay dëkkandoo lañ. Ñoo ne ma: "Mor, sa kër mi ngi ne dafay da ngay dox ay quelques mètres, ñëwal, lépp lay dafay def ko fii." Pa Moussa Camara tamit jox ma këram à notre disposition. Ne ma bu fiy doyul tam kër gaa ngi nii ci kaw ci suuf. Maire bi tam nee na bu fii doyul, salle beeg couloir yeeg yeneen salon yi. Waaw, xam nga lii ndeysaan teranga la. Mënuma leen a fay. May wax ni Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay. Di profité di nuyu suma yaay fay biram penda waagaan dugu dugu waagaan xanjing waagaan.
Ah, si yaay fay la sant.
Sanjaan ma penda ceekaan fay sama fay la sant.
Yow kay lii tax nga faama booy.
Billaay dama la bëgg, nee naa la sama nijaay nga.
Musuma xam ne sa yaay fay la sant booy.
Yow su ma laa ne père wala nijaay, dafa am fu ma ko teg.
Musuma xam, tey laay doog a xam sa yaay fay la sant.
Wóor na Yàlla.
Waaw, loolu fort.
Di ko nuyu sama yaay ndeysaan, di la wax guddal fay, guddal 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 yaay, guddal te ñaan ba xam ne incha Allah dina baax yaay. Waaw, je t'aime beaucoup, man yow laa bëgg.
Ndeysaan. Mais nag booy, vraiment je suis ému, musuma woon xam ne sa yaay fay la sant. Mais pour sa fan fii, je crois mun nañu am interview ci ñoom.
Waaw, pourquoi pas, pourquoi pas.
Waaw.
Ouais, si.
Président dañuy déplacé wala?
Ouais.
Ñu ñëwoon jël si l'anniversaire de Mor Ndiaye. Mu nekk nit ku baax, mais xamal nañu ni fii muy defee, fi muy jëlee première séquence bi tey jii, man vraiment dama kontaan ndax dafa mel ni hôtel la nekk. Alors ma laaj ko, mu ne mooy ay dëkkandoo yu baax ngeen. Nan ngeen gisee Mor Ndiaye?
Ah, Mor Ndiaye de moom ku baax.
Baax la, wax dëgg fa Yàlla, bu ñu dëkkee ba tey kenn mësu koo àtte ci leen, baax lañ ko xamee. Moom mention spéciale moom. Moo tax bësam bi moom warul yomb.
Kan daal yéen a koy jàppale parce que gis ngeen ni vraiment bon war na def carrière dans la musique. Alors vraiment ngeen nekk ay nit ñu baax, yaatal ko. Kan daal Mor jàpp ngeen ni vraiment mooy seen vedette, mooy seen artiste.
Waaw, Mor Dia moom mooy suñu artiste fii te incha Allah ku ko jàppale moom day dem moom.
Dina dem.
Dina dem incha.
Kan daal yéen a ngi préparé ngoon gi, xam naa sañsee gu leen. Da ngeen waaj.
Waaw, ñu ngi waaj.
Man gis naa ne yaa awa moom boo sañsee ba génn, xam naa ne fii dina toj tey.
Ah, gis nga ko de, ñoo ngi nii di waaj. Tàggooguñu sax nag.
Ana mère bi, mi ngi ci biir?
Waaw, mu ngi ci biir.
Waaw, moo tudd dinam sax.
Ndey Dia.
Ira équipe IRA TV ñoo ñëwaat tey ji def si émission bu tudd Xawaare Kër Lati Faye. Ñu ñëw defal si ko Mor Ndiaye, muy artiste bu mag dëkk fii ci Boune. Mais vraiment tey dañu kontaan parce que fi mu ñu recevoir, ñun dañu yaakaaroon ni sax dañu nekk Saly wala ñu nekk Mbour waa Ndar Géej, ndax vraiment c'est luxe te vraiment nit ku baax mooy def loolu, mooy yaatal artiste ci këram. Nan nga gisee Mor Ndiaye?
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Bon, Mor Ndiaye daal, li ma ko xamee daal, lu baax laa ko xamee. Am na baax na, am na yar, am na yitte, day romb daal di nuyoo ak yooyu. Waaw, man nag xam nga rek lii ñi ma kaa Ñu mus ma kaa def moo
Waaw. Waaw, borom kersa nga. Waaw, ajaratu Ndeye Diatta, mais léegi dara maanaam lii moom soo gisee ñu def ko mooy comme yow na nga yaatal artiste bi te ku baax mooy def loolu. Alors moo tax ñu ne woon ñu laaj leen ndax Mor Ndiaye vraiment ñu ngi koy jàppale. Yow nit ku baax nga, mais Mor nan nga gisee ay mbiram? Ndax moom dafa yaru, ah, ndax dafay dugganteeg nit ñi, moo tax ngeen yaatal ko ci kër gi?
Waaw, moom dafa baax daal. Depuis sama borom kër ba léegi moom dafa mu yitte, ndax sama borom kër bu rombee rek moom da koy nuyu, taxaw ak moom, di wax ak moom, wax laa la du ko wax, sottante ay xalaat ak yooyu.
C'est vrai.
Léegi nag après mu ñëwaat ci xale yi tamit, même chose tamit. Noonu lu baax daal laa ko xamee ak yaru, xam xamal ma ko lenn bu dul loolu.
Jërëjëf ajaratu Ndeye Diatta. Xanaa kan nag di wax ni rek, xanaa yéen a ngi waaj bi guddi gi. Di ngeen ñëw.
Waaw, dinañ ñëw kay, dinañ ñëw.
Ah, Di ngeen ñëw battre.
Waaw, dinañ ñëw moom.
Ah.
Dinañ ñëw, waaw.
Ah kan, merci, merci, merci.